Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Astaghfirullah alazim wa atuuba ilayhi. Awnaka ya muin wa bika nastain. Taalif bi noon ko def ci xamle lenn ci dunduk Sëriñ Abdou Khadir Mbacke. Bismillaahi ci lay dooree ci mbir mu mu doon, ngir yéene ca laq aw yiw am ca barke bu duun. Bismillaahi ci lay dooree ci mbir mu mu doon, ngir yéene ca laq aw yiw am ca barke bu duun. Ci sant Yàllaa ko tër ay jëf ci kaw ngërëmam, lab jaam di làqee ngërëm ak lépp lu mébétoon. Alhamdulillaahi ndem boo dee ko sant mu lay dotti liiw ak ndollenam tey yokk fam la tegoon. Salaatu rabbi ala xayril wara wa ala alin dawil fadli wal ashaabi ajmain. Kem li mu jëy sun ci ay yónneen la Yàlla yabal, jox leen njubam ga ñu koy tàbbal ca xol ya gëmoon. Kem li mu jëy sun ci ay yónneen la Yàlla yabal, jox leen njubam ga ñu koy tàbbal ca xol ya gëmoon. Ñaa woote ay ati at seen giir ga kenn gëmul, ñaa lim ba leen gëm ci seenu woote tuuti la woon. Ñaa wax ba xëy dem te seen discours ya xaw di ngelaw, taxul ñu bàyyeeku mbaa ñuy dàcc soppi doxin. Ñaa dëkk ci fitna ak tartare rekk di muñ ba nit ñi xëy bàyyi seenu mbonte fekk ci leen. Mboolem yoneen ya ku cay woo aw nitam ñu du koy yëjjoo ko suufeel, te luñ leen wax ñu daldi ko benn. Ma jaajëfal leen ci seenu bu woote, massawu leen ci seeni coono te ndokkeel leen ci seenu amiin. Muhammadin xayri xalqillaa mi mujj ci ñoom, lam daj ca wooteem ba war naa jàjj képp ci yéen. Jaaraama gayndeem ya koy fàddal goloom ya ko wër, jaaraama gayndeem ya daa xuus deeya dëgmali noonu. Te Yàlla bég na ci ñoom, bégloo na leen ci wetam, may leen ci boppam li day faa foog ne jomb na leen. Yàlla na buur Yàlla barkeel wayu def ci ngërëm, te baaxe way taalifam xiiwal yu màgg te duun. Te Yàlla xoolee bëtum ñeewant képp ku jóg di xencu seen mboor ma mbaa muy sàkku mucc ci yéen. Te Yàlla tànnal Sëriñ Tuubaa ma leen ñëwaloon ngir yeesalaat mboor ma, may yoo xam ne xel du ko seen. Abdul Ahad moo jugaat del seeti ngir wanewaat jàmbaar ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa yu mag yi fi woon. Bu ngeen ma dégloo ma duy ak njub ci seen ndabi xol, bu ngeen ma dégloo ma yeggee leen ku ngeen xamutoon, bu ngeen ma dégloo ma dégtal leen ku Yàlla gërëm mu ñëw ba dem te gisul ndendam ci xeetu matiin. Kaway ci ak jaamu ba ñu xëy def ko ngën ji imaam, def sunna yónneen mu di toolam te boo yëlutoon. Dëddoom nga àdduna laa doon yéem ba yàgg ma far di yéem dogoom ga ci ak jaamoom calaa ko na woon. Woyof ga ak ubbikoom gaa tax ku ñëw di ko miin, jikkoom yu sell ya moo tax ñépp ñoo ca xeroon. Yërmaande jaa tax ku say gët xonq danga ko ñëwal, laabiir ga moo tax ña diis ak jaaxle yenni na leen. Niroom nga Seex Bàmba jëmm ak jikko ak ci doxin taxoon na mag ñépp ngéejoo woon ko, lii la xamoon. Dunduk Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke lay bëgg a way, dalee ca feeñam ba nim fàddoonu dara du neen. Ñetteelu fan ya ci weeru Tamxarit ca la feeñ foofee ca Ndaam, jël sa sin mooy at ma li xewe woon. Ngir lenn bar sax ña Sëñ Tuubaa nga leen dëxaloon foofee keroog ba mu jëmee Jurbel bawoo fa ca yéen. Sëñ Abdourahman Murid Sadiq ba moo ko yëgal Sayxal Xadiimi fa njaareem, Cerno moo nga fa woon. Sëriñ jël tur wa jox maam Cerno Faati yebal ko Ndaam mu dem joxi kow tur, lii la mag ña waxoon.
Ba Cerno waajee di dem, Cheikh Bamba woo ko mu ñëw, mu wax ko xar baax yu rëy yooy gan gi indi na leen. Bur Yàlla jéggal na mboolem jëmm joo fi taseel li feeg ba ngay delsi, moo xam góor la mbaa di jigéen. Maam Cerno yërmaande jaag laa biir ga moo waraloon jéegoom yu dellu si yàgg yooyu dem ya gaawalu leen. Ku dikk rek tàmbulem ràmmam ak musalam, mësee fi koo gis, mësee ful dégg fu mu fi amoon. Kon nag ku jóg jëm ci màggalam gi nay rafetal njortam, ñoŋal pas-pasam ngir lii ci sëñ bi waxoon. Dalam nga am njàng, Sëñ Tuubaa ko woolu fa Jurbel, daan ne bu mu dox ci aw naaj fii ba yegg siwu leen. Sëñ Abdu Xaadir, Sëriñ Maxtaar Surang la ko sëñ daam boole loon, bam sësin la Seexu Jiili daloon. Mu def ab diir, sëriñ bi ñaanalaat ko mu wéy Daarul Ali mil xabir, mbokkam ma moo nga fa woon. Keroog ba muy dellu ndaam, maam soxna Xawa Buso moom la ko sëñ bi la booleel, moo ko yóbbu ji woon. Bëggug Sëriñ Bàmba moo doon toog di jàngali ndaw, dalale baasin ba ñuy xëy wattu, lii la bëggoon. Waaye la warlu na ko yónneen baak boromam ak tër bi ak mag ña moo tax ak jotam jafe woon. Sëñ Abdu Xaadir jànge alxuraan jafa sëñ Daam Abdourahmaan, borom kaamil ba moo texe woon. Àllarba 20 fan ci tam xarit la Sëriñ Tuubaa fanaani si Tuubaa woom sasin wala woon. Muy xew-xewu tiis wu réy woo xam ne kenn du ko fët, xolit murit yépp tooy, wéetaa ngi ñëw gane leen. Ni sëñ bi mel ci xoli murit yi tax na keroog ca guddi googee la ëppoon kenn yéggewu leen. Mëlim fi lenn ca seexam yooyu fekke ji woon waajtaay wa Tuubaa, ku neet naa wax la fa mu jóge woon. Sëriñ Basiiroo nga ànd ak moom ba ak si limal ka bàyyi ko ndindi ñëw, Alaaji Fallu la woon. Sëñ Abdourahman bawoo ndaam, Cerno Faati bawoo fa Daaru Mooxtu, ndi jooru sëñ bi moo ko ne woon. Limal ko doomi nijaay Alaaji Mbàkke Buso ma bàyyi koo Gédé ñëw, mbooloo ma jiite na leen. Li lee di gàttal ga, boo delloo ca way wa ma def ca Moustapha taw ba danga leen gis ma ràññale leen. Sëñ Abdou Xaadir ginnaaw li bàyyi koo na fa ndaam dem Gédé, sëñ Mbàkke boobee moo ko sàkku ji woon. Sëñ Mbàkke maam la ci moom, doo nit nijaay ci lu wér, doon royukaayam, di ab sangam te moo ko yoroon. Ngir way juru jiili mii mooy soxna Aminatin, bokk ak sëriñ Mbàkke baay te sëñ Busoo bi la woon. Ba jili nekkee Gédé, sëñ Mbàkke boole ko ak sëriñ Birahima Njaay, moo doon ku ràññiku woon. Te moom la sax nag ba ni motoo te bind na fa kaamil ba jébbal ko sangam booba fóore ja woon. Dalee ci sëñ Mbàkke xam-xam ndiir su néew mu joyal sëriñ Xasan bu sa doomam, mbër ya jàggi na leen. Mu tawelaat yaag la ëpp yi xam-xamam ba mu yor moom Sayxu Jiili, sëriñ bii moo ko dimbale woon. Njaareem fa kër Sayxu mu dem Jiili def na fa as ndiir, dellusiwaat Gede sax foofee ba doon li mu doon. Jàmbaar ji Sëriñ Moodu Moustapha wutal ko fa kër, te kër ga ak jàkka jañ daa dem jegewuñu woon. Mag ñaa ko naa randu sil sa kër gi ngir mu jege jàkka ji. Sëñ Abdou Xaadir booba tontu na leen: jàkka ji ak kër gi luñ soree de moo ma gënal, ngir jéego yaay séq ngir dem jàkka pay ga di luum. Sëñ Mbàkke saa yu ko jiitoo xaar ko, ngir dafa seetlu saa yu jëlee ba sëlmal geesu daana ko séen. Ci nii la sax nag ba bis sëñ Moodu jox ko ndigal mu sanc ji dëkk Baxtaat Géey la sanc ji woon. Ab taaw bu taaw wi rakkam uuf leen te leeni jëfal jaarama Seex Moodu Moustapha kem moom amutoon. Yàlla na buur Yàlla dottil waame wow du sëwét ci njéggal ak yërmande xéewal yu màgg, amiin. Ginnaaw Sëriñ Bàmba mooy doon bàyyi nde moom la fi teg sëñ Jiil jébbal ko léppam, musta mooy wule yoon. Déggal ko, dëggal ko, daa def lépp lu mu ko digal. Sëñ Moustapha ni mu ko fonkee woon lu yéeme la woon. Sëñ Moustapha daana wax Cheikh Abdou Khadir nii daa niru Cheikh Bamba, seeni jëmm wute wutoon. Sëñ Moustapha daa ko berndeel, daana may ko itam jàllaay fu mu toll, seenub ànd moo rafetoon. Cheikh Moustapha daa ko xoolee sëñ bu mag bi bu wér, xéram ci moom lool ba doo xam ñaari lan lañu doon. 45 ginnaaw guerre, 45 ginnaaw ñaareelu guerre bala Cheikh xul Moustapha wàcc ab liggéey, jëfam ja du neen. Cheikh Fallou Mbàkke rakam toogee jotaay bi te fas yéene matal naa yu rëy yi xam di tàmbale woon. Cheikh Abdou Khadir def ak moom nam defoon ca magam, du wute ak moom ci menn mbir ki lee di fatiin. Sëñ Fallu daan ne ko kaay penkook jumaa ji ma far daggal la fi kër nga dend ak moom di def sama niin.
Bënal ko teenam bu siiw boobee janoog barabam. Kër gii fi Tuubaa ca 46 ja lañ ko defoon. Sëñ Fallu fonk ko lool. Sëñ Fallu fonk ko, mas naa wax ne Jiili de moom ab dencukaay la, borom gis-gisee ñoo ko gisoon. Loo def ci moom làq cay maqaama ak yiwu tey, ngir cër ya daa tas ca awliyaaya boole na leen. Ñoom ñaara di mbokk, seeni ndey di gor yu yéwén, nijaay seen baay ja mooy seen maam ja kenn yëbutoon. Ñoom ñaara di mbokk, seeni ndey di gor yu yéwén, nijaay seen baay ja mooy seen maam ja kenn yëbutoon. Sëriñ Buso bekki sun maam Soxna Jaara Buso ñoo bokk seen ñaari waajur, diine lañ mas a fóon. 68 jël la Seex Faadilu wàcc liggéey, yem ak juróom benn fan ciw ut, talaata la woon. Sëñ Jiili dem yeesalaat, jaayante feddaliwaat ak laxasaayam ca bàyyilaat, ñaari cheikh lañu woon. Diggante di xam ne diggante sëñ Jiileeg sëñ, di xam ne diggante Jiileeg Cheikh Abdou Lahad, gis naa ko muy yàqi wax, nit ñépp ñoo ko xamoon. Moo tax ba sëñ Abdou Lahad toogee xalifa keroog, la mu wax ci sëñ Abdou Khadir ñépp ñoo ca jotoon. Lu jëm ci diina ji kat teg naa ko man ci loxoy sëñ Abdou Khadir, matal nay sart, maandu doxin. Sëñ Jiili boobee la tàmbulee di jiite koreek Tabaski ak gee ga ñuy um koor, bu leen di ko benn. Àllarba joojee fi bàyyi la tooge doon xalifa, aljuma yey nag, aljuma jay ñetti fan, sëñ Jiili jiite na leen. Mooy jiite julli jumaam, mooy jiite julli jumaam yéppam di xutba ca kaw. Danaa la dikkal ci yow mal jumaa yam ñëwutoon. Jullee ku faatoo ko tuddi doom sasam la wu set. Te ñam fasal soxna duñ leen lim ne daa bari woon. Saxal na yet, saxal na aljuma yépp it muy ziyaare Sëriñ Tuubaa ak ziyaare magam ak way juróom wu jigéen. Sëñ Abdou Lahad mukk muy def lenn lu dafa diisoog Jiili. Sëñ Abdou Lahad mukk muy def lenn lu dafa diisoog Abdou Khadir, ñu jàngat loola teg ko ci yoon. Ñoom ñaar ñu doon xarit, jàppante it bu rafet, wóolante, soppante ngir yaatal li sëñ bi bëggoon. Ku nekk jóg ziyaar, ku nekk jóg na ziyaar moroom ja. Abdou Lahad dem na fa kër Jiili def fa ngan bu réy gu ñu miin. Sëñ Abdou Khadir itam moom daana dem di ziyaar Sëñ Abdou Lahad Mbàkke, góorug Yàlla gii ñu wegoon. Sëñ Abdou Lahad noon na maag Seex Jiili rek ci misaal, gopp ak ëléer lañ, fu Jiili nekk daañ ma fa séen. Sëñ Abdou Lahad noon na bi Seex Abdou Khadir mii Yàllaa ñu boole lépp liggéey, ñuy bokk wenn tegiin. Noonu la Sëñ Abdou Khadir Mbàkke nekk ba 1976 mu waaj aj Màkka moo ko waroon. Nee neen Sëriñ Bàmba moo ko feeñu sant ko ko. Mu ñetti yoon yi ko sëñ bi feeñu, mbir ya du neen. Benn ba Njaaréem la, ñaareel bay Mbusoo bi ba leen, ñetteel de Tuubaa la, fan ko bind maa ko gisoon. Moo wax Sëñ Abdou Lahad mu bég ca tànn limu ay nit ne nañ ànd ak moom aj ziyaare lañu. Sëñ Abdou Lahad fukki tànneefam la tànn ne nañ ànd ak Sëriñ Abdou Khadir, laaj ko bàyyi ma limin. Ma lim ne Seex Abdou Khadir àndaloon ba mu aj, dem nañ ba ñëw, bàyyiwuñ luñ sopp ñoo mataloon. Sëñ Abdu Mbàkke di jarbaatam bu sell di doom ti soxna May Moonatul Kubra ma feeñe ca yéen. Sëñ Baara Fadilu moo ngi ca ak Cheikh Moodu Habib di doomi Sëñ Abdoulahi Dërba moo nga ca woon. Bul fàtte mukk Sëriñ Dam Atta, bul fàtte mukk Sëriñ Dam Atta doomi Sëriñ Ibrahima Mbàkkeem Sëriñ Tuubaa ma yuulee di sa moon. Bul fàtte Sëriñ Seex Sayum Sëriñ Souhaïbou itam. Ñi sant Mbàkke juróom ñi rekk ñoo ca demoon. Néegub ndeyam waa Mbusoobee, xejjee Yàlla ya ñoo ngi, waade yaa ngi, ba ñuy ub làmb daam ñëwutoon. Nijaay Sëñ Mbàkke doomam ñett ñoo ca demoon. Sëriñ Matar Buso, Sëñ Baaxeer magam ca la woon. Sëriñ Xasan ma ko jàngal xam-xamam fagede yi ñetti doomi nijaayam kenn jéppiwu leen. Sëñ Daam Roqaya ak Sëriñ Maamuunu Sekk murit bu mag ba, nday ami sekkay doom de Yàlla na ko séen. Yi fukki tànneef ànd ak Jiili ndaw lu rafet. Fu ñu wàcc wàcce fa yiw, fu ñu jànqe yiw ya du neen. Ñu wéy Ndakaaru, Sëriñ Seex Gaynde Fatma de moo leen teeru, am nañ fa ñeenti fan de lañ ma waxoon. Sëñ Abdou Lahad ànd ak Sëñ Moustapha mu Sëriñ Basiiru Mbàkke ba ñëw Ndakaaru gunge si leen. Ba aéroport ba ginnaaw gay lañ rañaan te avant Fajar ñu àgg ca poorub Jidda wàcc di téen. Sëñ Abdu joxeek ajam, Sëñ Abdu joxeek ajam mook àndandoom yi ñu koy yërëm ca jëf ya, te mbooleem jëf ya moo ca mënoon. Du bàyyi sunnaam bawul mën doo bu doo ko gisit muy jàmbatub coona mbaa muy yeex ci xeeti defin. Sëriñ Xasan Buso foofee nag la des, fa la wàccee ab liggéey, Yàlla buur bi jox ko lam ko diggoon. Sëriñ Abdu Xaadir ci ab yoor yoor la egg ci këram, ëndaale ab sëricaam, jox ñépp, jox ma lemiin, nekkaat ci liggéey bi tey xutbaaka jiite jumaa. Ma wax la kon aljumaam yooyee mu jiite wutoon, juróomi aljuma yam nekkoon ca aj gala ak googee mujjoon cig dundam, ngantam la mooy la taxoon. Bam ñibbisee sax ci ab toolam di doomalu sas, te nii mu daa dimbalee mbindeef yi yàqu ko woon. Bam ñibbisee sax ci ab toolam di doomalu sas, te nii mu daa dimbalee mbindeef yi yàqu ko woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismil ilaahi si lay dooree di tàmbule yi bayit ma fas yéene way tasi tatagal jàmbaar ji tax ma jug te fab say kayit ngir di ko way, di sargal ki tax ma jug di way ngir ne moo ko jar. Cheikh Abdul Ahad Lo de laa fi deeti way ngir ne moo fi def li tax ma jug di ko way. Yaay jàmbaar te yaa gore, yaay nit ku yiw, yaa nuru sa turandoo wa Cheikh Abdul Ahad. Sa dëggu tax na ma jug man te fab say kayit ngir di la way, ngir ne cant gi ma ndawi daara ji jox ma jug te fesal. Ñun ndawi daara yi Sëriñ Njoogu Mbakke ñoo jug te fas yéene di sant kay tatagal suñu daayira bi ñu Yàlla jox ngir ñoo ko jar. Ñun ndawi daara yi Sëriñ Njoogu Mbakke ñoo fas yéene, ñun ndawi daara yi Sëriñ Njoogu Mbakke ñoo jug te fas yéene di sant kay tatagal waa daayira bi ñuy woowee Daarul Islaahul Xadim de moo di seenu tur, ngir ne ñun la Yàlla jox ay ndaw yu bëgg seenub sëriñ ba tax ñu jug di daw ngir lu ñu am ne daara ji moo ko yelloo, nañ ko fi def. Billaahi wallaahi, ñun de ñoo ngi sant bu wér ngir ne xam nañ li ngeen di dat ngir daara ji raw ay maasam ñu fi tolloo leen te wey. Yàlla mi am fay, yal na fay leen ngën gi fay, ngën gi lu muy fay ab jaamam bu mu gërëm ci azal, ci barkeb sëriñ bi ñu gëm te fas yéene ànd ak moom ba azal. Amiina, amiina, yal na Yàlla nangu gile ñaan ngir ne cant gi ma daara ji jox ma jug te fesal. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp a ngi sant kay sar xolle tasi tatagal suñu daayira bi ñu Yàlla jox ngir ñoo ko jar. Soxna Jaaratu Faal de laa fi dee ti way ngir ne xam nañ sab coona ci daara ji nga di fi daj. Alhamdulillahi, ñun de ñoo ngi sant bu wér waa daayira bi ñu Yàlla jox ngir ñoo ko jar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. لشرف كبير لنا وفخر أن نجلس هنا كمتحدث باسم الخريجين من هذه المؤسسة. إذن هذا الخطاب سيكون في اللغة العربية والإنجليزية وكذلك الولفية والفرنسية. والهدف هو أن تصل هذه الرسالة إلى العالم أجمع. الحمد لله الذي نزل القرآن وحفظه، والصلاة والسلام على من علم القرآن وأحسنه، وعلى آله وصحبه المحسنين ومن تبعهم بهذا الإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الكرام، فخامة الضيوف الشرفاء، نرحب بكم جميعا في هذه المناسبة السنوية لحفاظ كتاب الله سبحانه وتعالى في هذه البقعة المباركة، هذه البقعة التي ميزنا فيها الألف من الباء. هنا عرفنا ما الفرق بين الألف والباء. إذن كمتحدث باسم خريجي هذه المؤسسة نقول لكم إن وجودكم الكريم وحضوركم المشرف يضفي جوا من السعادة والريحان على هذا الحدث العظيم. إذن إنه لمن دواعي الفخر والاعتزاز أن نجتمع هنا اليوم للتعبير عن حبنا واحترامنا العميق لشيخنا هذا المربي وحبيبنا العزيز فضيلة الشيخ Sëriñ Njóogu Mbàkke al imaamul Maliki. والله هو كنز، كنز بالنسبة لنا. هذا الكنز لا يقدر بثمن. ونقول لكم أيضا إنه لمصدر إرشاد وإلهام لنا في حياتنا اليومية والمستقبلية. نشهد الله ونشهدكم أنه قدوة للأجيال القادمة ونموذج يحتذى به في حب الله وكتابه. عزيزي الشيخ الكريم، نرغب في أن نعبر لكم عن أعمق مشاعر الامتنان والتقدير لكم وللجهود الدؤوبة التي قمتم بها ولا تزالون في تعليمنا القرآن الكريم وتربيتنا بأخلاق حسنة. كنتم ولا تزالون شمسا تشع بالعلم والحكمة في حياتنا، وقائدا حكيما يهدينا إلى درب الخير والتقوى. والله لقد بنيتم فينا قيما إسلامية عظيمة من خلال تلك الندوات التي كنا نتلقى فيها تعليمات ربانية وإرشادات نبوية. ومن هنا، ومن هذه الندوات تعلمنا الصبر، تعلمنا التواضع، تعلمنا العفو والعدل والرحمة، وأصبحنا قادرين على بناء حياة تستند إلى الأخلاق الحسنة وتعامل حسن مع الناس. والله أقسم برب العرش إن تأثيرك علينا سيظل خالدا وسيبقى في قلوبنا إلى الأبد. ومن يعرف هذا الشيخ يعرف أن شغله الشاغل، مهمته الأكبر، نيته الأعظم، وخدمة الإنسانية بشكل عام، بما لكل هذه الكلمة من معنى. وفي ضوء هذا نقول لكم أن هدفه يتجاوز جميع الحدود الطبيعية والصناعية. وعلى هذا ندعوكم باسم جماعة خدمة الخديم في القرآن الكريم إلى المشروع الذي يضعه الشيخ في حسبانه، ألا وهو إقامة مجمع كامل ومتكامل نجد فيه جميع التجهيزات الضرورية للإنسان، بما فيها اللغات العالمية وكذلك المهارات والمهن الأساسية التي يحتاجها هذا الكائن الحي في هذا الكون. اللهم يا من أنزل القرآن وحفظته ومن جعلته هدى ونورا، نسألك بجلال وجهك الكريم أن تحفظ هذا الشيخ وتجعل جهوده مقبولة ومباركة. إذن هذا هو الخطاب الإنجليزي. So, in the name of Allah, the Merciful, praise be to God who revealed the Quran and preserved it. And prayers and peace be upon those who taught the Quran and exalt in, and upon all his family and companions. Peace, mercy, and blessing of God be upon you. Dear esteemed guests, honorable guests, we welcome you all to this annual occasion dedicated to the preservation of the Book of God Almighty. In this blessed place, the place where we distinguished The Alif from Ba, as a spokesperson for the alumni of this institution, we say to you, your honorable presence and distinguished attendance are an atmosphere of happiness and joy to this great event. It is a matter of pride and honor that we gather here today to express our love and deep respect for our dear Sheikh, educator and beloved. His Eminence Sheikh Serigne Ndiogou Mbacké Al Imam Al Maliki is an invaluable treasure that serves as a source of guidance and inspiration in our daily life. We testify before God and before you that he is a role model for future generations and an exemplar in the love of God and His book. Dear Honorable Sheikh, we would like to express our deepest feelings of gratitude and appreciations for the tireless efforts you have exerted and continue to exert in teaching us the Holy Quran and nurturing us with good manners. You have been a beacon of knowledge and wisdom in our lives and a wise leader who guides us on the path of goodness and piety. You have instilled in us great Islamic values. Through those seminars, we have learned patience, humility, forgiveness, justice, and mercy. We have become capable of building a life based on God, on good morals, and conducting ourselves well with others. Wallahi, your impact on us will be eternal and will remain in our hearts forever. Anyone who knows this Sheikh know that his preoccupation is serving humanity in all its dimensions. In light of this, we invite you on behalf of the Khidmatul Khadim group in the Holy Quran service to the project envisioned by the Sheikh, the establishment of a comprehensive and integrated complex that encompasses all the necessary facilities for humanity, including international languages as well as the essential skills and professions needed by living being in this universe. Allahumma, O God, we revealed the Quran and preserved it, and who made it a guidance and a light. We ask you by the majesty of your honorable countenance to safeguard this Sheikh and to bless and accept his efforts. Thank you very much. Have a good day.
Nous vous saluons au nom du Daïra Khidmatul Khadim fil Quran et vous souhaitons la bienvenue dans cette conférence qu'on a l'habitude d'organiser à chaque année. Nous vous disons bienvenue. Nous présentons aussi nos salutations au Khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké et l'ensemble de la famille de Cheikh Amadou Bamba, et particulièrement à la famille de Serigne Abdoul Khadir Mbacké qu'on a dédié aujourd'hui cette journée. Après ces mots de salutation et de bienvenue, le Daïra Khidmatul Khadim voudrait véritablement présenter ses remerciements à l'endroit de Serigne Ndiogou Mbacké. Serigne Ndiogou Mbacké, celui qui nous a appris le Coran. Non seulement il nous a appris le Coran, mais aussi il nous a inculqué des valeurs islamiques, bon, redoublé, doublé de savoir-faire et de savoir-vivre. Nous le présentons aussi nos sincères remerciements. Malgré toutes les difficultés qu'un Dara a l'habitude de rencontrer, il a toujours gardé son abnégation, sa foi et sa dignité pour accomplir sa mission dans le droit chemin. Donc lui aussi, nous le présentons nos remerciements au nom du Daïra Khidmatul Khadim fil Qur'an al-Karim. Nous tenons aussi à remercier à tous les parents d'élèves qui ont confié à ce Dara leurs enfants jusqu'à la mémorisation du Coran. Mais nous leur prions également de mieux redoubler d'efforts pour l'amélioration du Dara et les conditions de vie, notamment les conditions d'hygiène, de sécurité, de nourriture, pour enfin permettre l'épanouissement psychologique, intellectuel et environnemental des élèves. C'est dans ce contexte même que le Daïra Khidmatul Khadim fil Quran, créé par des ressortissants du Dara, a pris naissance. L'objectif de ce Daïra, c'est d'abord entretenir ou bien de préserver les bonnes relations qu'on a avec notre cher maître coranique Serigne Ndiogou Mbacké, mais aussi d'entretenir les relations fraternelles que tous les anciens locataires du Dara ont eu. Donc ça, c'est notre premier objectif. Notre deuxième objectif, comme Serigne Modou Sylla l'a si bien dit en français, mais aussi en anglais, c'est de déjà le Daïra, en collaboration avec Serigne Ndiogou Mbacké, en possession des terrains, souhaiterait mettre un complexe éducatif qui maintient non seulement l'enseignement classique, c'est-à-dire l'apprentissage du Saint-Coran, du savoir religieux, mais aussi également en y introduisant des formations, de nouveaux modules d'enseignement linguistique, de formation professionnelle. Du coup, à la sortie de ce dara, l'apprenant aura les compétences pour pouvoir créer son propre patrimoine. Et ça, nous constatons que c'est un problème majeur de ce qu'on appelle des dara. Donc ça, c'est notre deuxième objectif, le complexe. Et enfin, le Daïra Khidmatul Khadim fil Quran, étant de fervents disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, est conscient que l'idéologie de Cheikh Ahmadou Bamba ne doit pas faire l'objet de restrictions au Sénégal seulement, mais ni en Afrique aussi, mais elle doit être connue partout dans le monde. Et les membres de Daïra Khidmatul Khadim, en collaboration, comme nous l'avons dit tout à l'heure, en collaboration avec Serigne Ndiogou, compte universaliser Cheikh Ahmadou Bamba partout dans le monde. Et nous en avons confiance parce que le Daïra est composé des membres qui sont non seulement de l'intérieur du pays, mais aussi de l'extérieur, comme certains sont en France, d'autres au Canada, d'autres en Espagne, pour ne citer que cela. Donc, nous appelons solennellement à toute personne ou bien de bonne volonté Qui a l'ambition de contribuer au service de l'islam de venir nous rejoindre pour enfin pouvoir réaliser nos grands projets, Inch'Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, di nuyu kilifay diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, jàngalkat alxuraan yi nga xam ne ñoom it teew nañ fi bu baax, di nuyu it waajuru donga yi ak xarit yi, jegeñaale yi, am di jàmm ñi nga xam ne ñëw nañ wuyu su tarib yi nga xam ne mooy tarib alxuraan bi nga xam ne li ko sabab rek mooy sargal donga yi nga xam ne jaar nañ fi, jànge fi alxuraan ba mokkal fi, ngir loolu xëy na dina permettre ñeneen ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng, ñoom it ñi gën a góorgóorlu ba lu mel nii ñi nga xam ne ñoo toog am, ñoom it ñu man ko am. Ñi ngi tamit nuyu ñi d'abord sax fi ñu waroon a njëkkee nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides ak njabootu Cheikhul Khadim gi yépp, waaye di jagleel nuyoo njabootu Cheikh Abdoul Qadir Mbàkke bi nga xam ne ñoom la ñu jagleel bis bi tey te délégation bi jóge fi léegi. Di nuyu tamit ak di sant waajuru dongo yi nga xam ne ñoom kat ñoo jël seeni doom am yaakaar ci daara ji, ci Sëriñ Njoogu, indi ko fi ba Yàlla dogal tey ñi mokkal wala ñi ci toll ci waaj a wàcceek ñépp rek, ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Waaye tamit di leen ñaaxaat bu baax, di leen ñaaxaat bu baax ngir ñi gën a jàpp ci daara ji, ndax ku ne xam na daara ak ay frais yu bari li ñuy tuddee ñaare ak fay sax, bu ko ñëpp manqué woon di ko joxe taxut mu mën a satisfaire soxlay daara ji yépp. Kon ñoom it ñi ngi leen di ñaan d'abord ñu gën a góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne warlu nañ ko ak sëriñ bi, ndax ñun jaar nañ ci daara ji, ku ne xam ne sëriñ bi weer bu deewee ku joxut dara du la soññ, moom Yàlla noonu la ko bindee. Kon ñoom it ñi ngi leen di soññ bu baax ñu góorgóorlu ci, waaye bañ a yem rek ci loolu. Balaa may wax loolu sax, fi ma doon njëkkee mooy ñi may ma rek waa daayira bi bëggoon sant Sëriñ Njoogu Mbàkke ci taxawaayam ci daara ji ak ci alquran, nga xam ne tàmbaliwu tey, lu yàgg yàgg la. Xëy na daara ji bi mu ko créé léegi mi ngi bëgg a yàgg, ndax ëpp na 20 at, waaye lu jiitu ci loolu dundam gi yépp ci alquran la ko jeexal. Dundam gi yépp ci alquran la ko jeexal, te coono yu nekk la ciy daj, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, foo ko fekk li yitteem rek mooy fexe yar nit ci jàngal ko alquran, jàngal ko xam-xam, defar ko ba nga xam ne fu mu dem man faa nekk am texeg àdduna ak alaaxira. Loolu rek mooy yitteem. Ak coono yi nga xam ne daara baaxoo na koo dajeel yépp, doo ko gis ba seetlu ko ci moom. Toujours foo ko gisee rek yaa ngi seen ci moom muuñ gi, yaa ngi seen ci moom jàmm ji, waxtaan wi nga xam ne doo mosu doo gis Sëriñ Njoogu mbukk ba ne kii tey am na lu manqué wala lu ko metti, te mu wét ci lool. Daanaka lépp moom la. Heureusement que xëy na ak ndimbalu suñu borom bi nga xam ne mi ngi ko ci jàppale bu baax. Kon ñi ngi koy sant bu baax ci turu daayira bi, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo composé daayira bi ñoom ay donga lañ yoo xam ne dañ fay jaar ci daara ji, Sëriñ Njoogu def ci ñoom lam def ci ñoom bañ jógee ci daara ji. Ñoom tey ñoo taxaw fii, ñenn ñi ñoo taxaw fii tey yor programme beeg li ngeen fi gis li yépp rek daanaka ci seen programme la. Xëy na ànd koog daara Sëñ Mbàkke Lo, ñoom it ngi leen di sant bu baax. Kon Sëñ Njoogu, ñu ngi lay wax ci turu daayira bi ne la daayira bi sant na la, gërëm na la, te sax amul sa fay. Ñi ngi lay ñaanal, waaye yooyu na nga leen ñaanal bu baax ba lii seen mébét ci daara ji ñoom it ñu mottali ko ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee tamit xam naa di leeral rek ne liñ doon wax sànq ci parents d'élèves, ci soññee bi, ñi gën a góorgóorlu bu baax ci daara ji, gën cee jàpp bu baax a baax ngir gën a yombal Sëriñ Njoogu liggéey bi, ndax daara ku ne xam na bari na lu mu yittewoo.
Te Sëñ Njoogu dafa am yàgg am yéene ci dongo bi jàng, mu bañ a am beneen xemmemteef ci beneen, ci keneen koo xam ne ma ngay jàng leneen. Moom bu sañoon condition yi gën ci la dongo bi di nekk, ngir xëy na mu mën a concentré bu baax ci xelam ba lim bëgg xam mu xam ko. Mu jëm ci wàllu cet gi, wàllu li leen wër, li ñuy soxlawoo yépp, yaakaar naa duñ ko waxati kenn, ñëpp xam nañ ko. Loolu ñu ngi ñaan waajur yi ñi gën cee jàpp, waaye di ci ñaan képp koo xam ne Yàlla mën na la ko it, ndax moom du sàkku ci kenn dara. Lii ñuy def daayira bi ñoo koy sàkku. Bu ko defee di leeral ne daayira bi li ko tax a jóg, xëy na dañ ci tënk rek ñetti point. Ba ci dëkk ba ci njëkk mooy ci ànd ak sëriñ li nga xam ne ci objectif boo xam ne dañ ko ànd ak sëriñ Njoogu, mu am yéene yi taxawal benn complexe, benn daara boo xam ne lii mébétam mooy njàng mi nga xam ne moom lañ baaxoo xam ci daara ji, te mooy fexe ba nit ki jàng alxuraan mokkal ko comme nii gone yi def. Loolu ndaka jekk moo fi nekkoon, jàngaleen xam-xam ba ñu dañ ak réer, yar leen non seulement tamit ba def ci ñoon ay teggin ba duñ lor kenn, jariñ seen bopp, jariñ seen i mbokk. Loolu déjà moo fi nekkoon. Waaye mu amaat beneen yéene taxawal benn complexe boo xam ne yooyu noonu dañ koy maintenir ci biir, waaye yokku ci ni ko Sëñ Mor Jaar waxee sànq, li nga xam ne ñaare dañuy gis ñu jaar ci daara ba génn, buñ génnee dañ koy wuti, muy xëy na jàng yenn langage yi lu mel ne français, anglais ak yu ni mel yi nga xam ne nit ki daf koy soxlawoo, te dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono daf koo soxla. Loolu mébétam la ci complexe boobu, mu fexe ba mettre ko fa ba nga xam ne dong bi dina mën a am alxuraan ji set wecc ak xam-xam bu set wecc, waaye tamit yooyu ma tudd te muy langage yooyu donga bi tamit maîtriser ko bu baax a baax. Loolu benn la ci. Ba ca des it mooy fexe ba jàngal donga bi métier, ndax itam noonu ñu ko leeralee léegi-léegi dongo bi génn, soit mu dem dugg ci école français bi dem jàngi français, wa ilaa mu dem jàngi métier. Te bu fekkee Yàlla dogal na mu nekk koo xam ne xelam neexut, mën naa yàgg ci daara ji ba buy génn xaw a âgé tuuti, loolu dana ko xaw a retardel. Waaye bu nekkee ci daara ji di jàng loolu, di jàngale métier bi, loolu dina tax ba bu génnee rek dina am capacité bi, man-manu mën a créer, mën a demal boppam. Loolu mooy ñaareelu objectif bi. Muy daayira bi ci ànd ak ànd gi nga xam ne ànd nañ ko sëñ Njóogu it, am nañ mébétu def seen kem kattan ba li nga xam ne mooy njàngaleem Cheikhul Khadim ak jëmmi Cheikhul Khadim ci boppam, ñi liggéeyal ko ci tasaare ko ci mboolem àdduna bi. Loolu mébétu daayira bi la boo xam ne ñi ngi ci liggéey bu baax. Te foog naa ne discours bi sëñ Modou Diarra jàllale ci anglais, jàllale ko ci arab, xëy na ñi tënk daayira bi bind ko ci français ak ci mboolem xëy na langue yi, loolu ab jéego la ci boo xam ne membre daayira bi ñi ngi liggéey ci lu mel noonu, ndax pour mën a jàllale njàngaleem Cheikhul Khadim te muy njàngaleem lislaam, faaw rek nga mën a communiquer ak ñi nga xam ne Yàlla dogal na bokk leen lànk. Kon loolu ñetteelu mooy ñetteelu objectif bi nga xam ne tuddoon nañ ko. Waxtu yi dafa xaw a xat, moo tax dañ ko yemale foofu. Ba ca des mooy ñi baal ma rek ma jàllale ci parents d'élèves bi. Dañoo waxoon ne dongo yi dañoo bëgg ñi am ay blouse, maanaam ay uniforme yoo xam ne dañ koy niroole di ko sol. Loolu dafay tax day gën a yombal jigéen ñi ci seenum fóot, ndax bu fekkee daara joo xam ne daanaka mën ngaa compter lu mat 100 donga, ku ci nekk ba ngay ñëw indaale nga juróomi yére, loolu xam nga ne du liggéey bu yomb ak donga ni mu mënee tilimal. Léegi nag buñ blouse yooyu yaakaar naa am na lu ñu ci waroon a joxe, ñu ngi ciy soññuwaat waajuru donga yi ci ñi gën cee def yitte bu baax a baax. Xam naa kon dañuy taxawlu foofu bu baax, di jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu kilifa yi. Lu ci dëng rek ñu jéggal ñu ko, lu ci jub ñu sante ko Borom subhanahu wa taala. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu Borom yàggal ko te wéral ko te sàmm ko ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñu Borom may ko kattan ak wér. Ni ñu ko ñaanale Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdul Qadir, suñu Borom yàggal ko te wéral ko te sàmm ko ak mboolem jullit fi mën a nekk. Di yëkkate ay kàddu yoo xam ne
Mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Sëriñ Abdul Xaadir, mu yabal ñu fi ñu ànd ak Sëriñ Cheikhouna Bousso, moom Sëriñ Maram Bousso, moom Sëriñ Massamba Kanni, moom Sëriñ Bousso be ak Sëriñ Alxaaji Lo, moom Baye Sëriñ Lo, moom Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ bi yabal ñu fi ci barab bi nga xam ne barabu boppam la, boo xam ne liñ fi def moom lañ ko defal. Mu yabal ñu ci sunu mbokk mii di Sëriñ Njoogu Mbàkke, moom Sëriñ Tafsir Mbàkke, moom Sëriñ Njoogu, ci bis bu mag bi nga xam ne moom la def tuddee ko Sëriñ Abdul Xaadir, muy bisub Alquran, gàttandoo ko ab lim bu baree bare ci Alquran, yéene ko Sëriñ Abdul Xaadir ak mbooleem kilifaam ya fa nekk ak bokkam ya fa nekk, muy loo xam ne lu rëy la. Sun Borom yi defal ko moom Sëriñ Njoogu ci toolub lislaam, di xëy ci Alquran. Amul sikk ne Alquran mooy li nga xam ne ku ca xëy mën ngaa wax ne yaa ngi ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Sun Borom nag defal ab julli tawfeex mu jàngale Alquran, lu rëy rëy la. Seydina Usmaan radiyallahu anhu mi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne sun Borom mooy wax ne ñi ma gënal ci kaw suuf mooy ñi xam Alquran te di ko xamle, xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Alquran, Sëñ Tuubaa mooy wax ne mooy léppam, mooy naanukaay yëpp way mar yi ci la sun Borom di moom. Nee na sun Borom deyaale naa moom ca Alquran ba nga xam ne mujj na di yorotukaay way mar yi naa jaariyal moom sëriñ. Kon sëriñ bi wax na ne Sëriñ Njoogu di doomam di léppam, lii nga xam ne moom la def tudde ko Sëñ Abdul Xaadir ngir mu nekk buntam, nekk royukaayam, nekk maamam, di léppam. Loolu dafa jiitu ak gane àddina moom, ndax ca seeni maam yi la. Ndax ku xam ak bokk ni mu tëdd da nga xam ne Sëñ Abdul Xaadir ak Sëñ Njoogu ñoo bokk benn néeg, ñoo bokk ndey, ndax seen ñaari waajur, seen ndey yi ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Kon loolu sun Borom boole leen ak bokk goo xam ne buñ ko doon tàqantal fii ba suba dañuy wax ba sonn rek, waaye mënuñu leeral lépp. Kon Sëñ Njoogu moo xam ne Sëñ Cheikh ñu fi wutu Sëñ Abdul Xaadir, moom mi nga xam ne muy sëtub Sëñ Njoogu te Sëñ Abdul Xaadir bokk ak Sëñ Njoogu ndey, ñu bokk li ñu bokk ci askanu maaram, bokk ko ci béy yépp, mu jël bis bi Abdul Xaadir ne delloo na battu ca ndaala. Moom nag di Sëriñ Njoogu, sëriñ bi mi ngi wax ne mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la xamal ne yaakaaram ci yow gën naa dolliku, xelam gën naa dal ci yow, gën naa rafet ci yow njort, ndax lii nga nekk moom rek mooy sa warteef, mooy sa warugar, ndax ñi la séq ci wet yépp, fu ñu la fi tànn ci mën a doon ci sa ñaari waajur, danañ xam ne ci toolu lislaam, ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci nga war a xëy, ci nga war a gont. Diggante Sëñ Njoogu ak Sëñ Abdul Xaadir ba mu weesoo, Sëriñ Tafsir ak sa waajur, sëriñ bi nee na nii rek la daan taxawee ci ëttub Sëriñ Tuubaa, nii la daan taxawee ci kër Sëñ Abdul Xaadir, nii la daan taxawee ci lislaam. Noonu tamit la seere na di Soxna Awa Touré. Lépp loo xam ne ak bokk dana ko rafetal, dana ca xëy. Kon nag melokaan wii nga mel, suñu Borom tànn la ko, melal la ci nga nekk ci. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla mi nga xam ne ku mu téyel boppam sa dara du taxaw, Yàlla na la suñu Borom sàmmal boppam. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngay liggéeyal ci moom ci Alxuraan, Yàlla na la sëriñ bi taxaw boppam te sàmm la te aar la. Di am mbégte bu baax a baax ci jataay bii nga xam ne moom nga taxawal, waaye ko xam ñi la seq ci sa ñaari wàll yépp danañ xam ne lu juddoo ci frigo moom sedd rek mooy baaxam. Kon sëriñ bi lañu waxoon ne Mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di la gën a soññ it li nga nekkoon ba lii fekk la ci nga gën ca yokk, ndax lii mooy sa ndono. Sëriñ Tuubaa moom ku koy liggéeyal ci alxuraan nga koy liggéeyal. Ndokk nag bi la suñu borom taw feexe la nga nekk ci toolu Sëriñ Tuubaa bi di liggéey ba am ci résultat yu mel nii. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal, di la wax ne foo gestoo na nga xam ne mi ngi lay ñaanal, yaa ngi ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi. Kon sëriñ bi loolu la waxoon nañ ko jottali ci kàddu yi sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Maram Bousso ak sëriñ Alxaaji Lo. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على حبيبه وعبده ونبيه محمد النبي الأمي الهادي الأمين، وعلى آله وصحبه وخديمه وأئمة المسلمين وعامتهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci seen bisu bopp di bisub alxuraanul karim, te ku nekk ci yéen di ko noyyee. Ñu am mbégte mu rëy ci ànd ak yéen liggéey bi. Di sant bu baax daairatu Xidmatul Xadim fil Quran te di leen ñaanal. Maa ngi leen di jégglu sax ndax ñun bokkul ci suñ aada sant. Ñun daairatu Xidmatul Xadim bokkul ci suñ aada néggandiku cantu nit. Loolu moom ci lañu yaru, ci lañu màgg, ndax wattandiku rek wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Mufassiroon yi dañuy wax min al kamali an la yarxaba al muslimu fi madhi nnaasi wa sanayahum wa huwa fa'ilun lima yastawjibu salik. Nee na bokk na ci matuk doomu aadama, rawatina jullit, mu bañ a séenu cant ci mbindeef, doonte ma ngay def luy waral cant googu. Ndax waxuma la woru giñ ciy ragal ci ni ci suñ boroom jéppee woon bano Israël, ci ne ñoom li tax ma dagg sama wëllëreek ñoom, ñoom buñ defee tuuti loo xam ne mëtul dara ca la ma leen tëbb ci ay kàttan, dañuy bëgg ñépp di leen ci tagg, di leen ci sant, te defuñu lu ko jar. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Jullit ñépp war di ci bàyyi xel fuñ toll, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon: la tatba'unna sunana man kaana xablakum aswal xassa bil xassa hatta law daxaloo juhra dabbin la daxaltumu. Nee na Yàlla wan na ma ne dangeen topp bano Israël, mooy occidentaux yi rek. Maanaam bano Israël ñooy sëriñi occidentaux yi, ñoom ñoo créé Europe ba mu neex leen ñu créé guerre mondiale, tas ko, dem créé Amérique, nekk ci loolu. Yonent bi ne da ngeen leen di toppandoo, di leen roy, di leen roy, jéego buñ jéggi ngeen teg ci seen tànk, ba buñ duggoon ci paxum mbëtt sax ngeen dugg ca, wala yaasu billah. Kon bokkul ci suñ habitude habituellement ñuy diglu, ñuy xaar ak cant. Waaye nag seede moom Yàlla ko santaane. Yàlla def ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: li tax ma yónni la dey, dama bëgg sama wëllëre yi sàmmoon sama wëllëre jiitu la fi yépp nga seedeel ma leen. Ibrahim, Muusa, Isa ak Noox ak ñi ma la nettaliwul ñépp ak ñi nga àndal. Buñ masaan xas Yonent bi xas yu metti ba xol bi tàng, ronkoñam tuuru, suñ borom day jàng alxuraan ci kawam rek ne ko: Muhammad, am na bis bu may waajal cérémonie boo xam ne danaa fa indi ay jàmbaar yoo xam ne yow yaa ma leen di seedeel. Fa kayfa isa ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida.
Su ma la indilee Abu Bakrin ak la ma koy terale nga di ma ko seedeel, ma indi la Omar ibnul Xataab ak la ma koy terale nga di ma ko seedeel, su boobaa lu la naqari woon dana la neex. Su ko defee seede moom, seede nit ku baax, rawatina ku la jiitu, loolu sunna si Yonent bi la suñ ko war di roy. Ndax mu ne ko inna arsalnaaka shahida wa mubassira wa nasira. Su ko defee sant Yàlla nag moo ñu fi indi, moo tax ñu bind ñu sant Yàlla. Yàlla day buur bu tabe bu baax boo xam ne du deñ ci di xéewale ay jaamam. Mu bokk ci coobareem mu seet ci jaam ñooñu ñan ñoo am reconnaissance ci sant ay xéewalam. Moo tax mu indi ñu ci kaw suuf. Su ko defee àdduna nekk université boo xam ne Yàlla daf ko liggéey, harmoniser ko pour jàngale. Loolu lay wax: Allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mithlahunna yatanassalu al amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kon Yàlla dafa bëgg ñi ñëw ci kaw suuf jàng fi kàttanam, jàng fi xam-xamam. Su mokkee, ñi mokkal te génn ci université bi ak diplôme yi gën a baax, ñooñu ñoom lay dëkkaaleel ca këram muy aljanna. Di concours bu doy waar, bu sélectif, boo xam ne bu complexe. Bu ko defee sant nag bari na ñu ko tudd te dégguñu ko. Koo laaj mu ne la maa ngi sant Yàlla. Taman bu ma déggee ku ko wax ma tiit. Li ñu sañ a wax ñooy jéem, ñi ngi jéem a sant Yàlla. Noonu la Seexul Xadim di waxe: rum naa shukura, maa ngi jéem a sant Yàlla. Ndax Yàlla mi digle cant gi moo ko jàngaleel boppam. Yàlla mi digle cant gi moo ko jàngaleel boppam, rawatina ci làmmiñu yonente yi. Yonente Yàlla Muusa alayhi salaam daf ne Yàlla: man dey ci lii nga ma xéewale muy lislaam dinaa la ci sant. Mu ne ko loo may sante? Mu ne ko duma dimbale mukk ab tooñkat. Qaala rabbi bima an'amta alayya fala nakuna sahiran lil mujrimin. Waaye baat boobu mu wax, duma dimbale mukk ab tooñkat, moo indi souffrance am toute une vie. Ndax boo nee duma dimbale tooñkat, faaw nga def face buur yi, faaw nga def face al axniyaul mustakbirin, faaw nga def face al mustadafina lasina yata amaruna ma al axniya wal muluk. Xare la bu dul jeex. Yàlla di ko jàngal Muhammad ne ko Muusa dey ku ma naw volonté am la. Ulul asmi mooy ñi am volonté, ndax xareel na ma Firawna ak banu Israël xare bu rëy boo xam ne ba léegi ñi ngi koy waxtaane ca malakoot. Yow itam wàcce naa ci yow alxuraan, waaye bul dimbale mukk ñi ma weddi. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik. Waay waay Muhammad, fala takunanna saxiran lil kafirin. Su ko defee kon sant Yàlla ci diineem, ci diineem, ndax Yàlla benn xéewal la fi indi ak ñaari seggukaay. Xam nga Yàlla du teste, kuy teste daa xamagul lu xew. Yàlla du teste. Yàlla li nëbbu ci yow te bu la ci àttee te génneelu la ko nga weddi ko, loolu Lay créer ay conditions yu koy génnee. Loolu la ñuy tudde ñun ibtila. Muy ñaari seggukaay, asarr wal xayr, wa nabluukum bi sarri wal xayri fitna. Ku ma teg ñàkk wala ma teg la wéradi wala ma teg la ñàkk maanaa, nga xam ne kenn du yittewoo sa mbir, bàyyiwuma la de, bañuma la de, dama bëgg génne li nëbbu ci yow ci li ma la jaral ci sopp ma, ba tax bu la bindeef yépp wanoon gannaaw yi doo ko yëg ngir wettali ko ma. Wa nabluukum bi sar wal xayr. Ku ma jox alal wala ma jox la nguur wala ma jox la xam-xam wala ma jox la xel ba ñépp di la naw, ñépp di la yëg, gën a la ci ñi ci des de. A bëgg a xool ndax fu ma toll ci sa xol, ndax ak li nga nekk lépp ci nguur danga mën a toroxal sa bopp ba takmil maqaama thull wal inkisaar ngir sama jëmm wala déet. Benn xéewal laa leen xéewale muy islaam. Laqad manna allahu ala almuminin is ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Kon islaam nag ku ci bëgg a sant Yàlla mooy jihaad, xeex. Buñ ko waxee olof moom day daal di jàpp ne rek fetal di tiire wala jël jaasi di cor wala jël. Yàlla bi muy wax saaba yi ne leen nu ngeen war a sante, dane wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw xutila nqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Kon asakirin mooy ña nga xam ne xare ngir lislaam taxaw soxlawuñ ca wéetal, moo xam Muhammad la moo xam keneen, kuñ mën a ñàkkit duñ bàyyi xeex ngir yëkkati diine. Nee na ñooñu ñoo sant Yàlla, wa sayajzi llahu shakirin. Su ko defee kon loolu defe naa bind la lii daayira bi wax, loolu lañ ci jublu, muy universaliser as-Sayxul Xadim, te mooy am njàngaleem ak i jikkoom ak liggéey bi mu liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu fexe ba àdduna bépp jot ci di ci jariñu. Ndax moo Sayxul Xadim Muhammad moo ko yaral boppam, gunge ko ci contexte bi mu bi àdduna toll. Ndax nee na bi ma bëggee gàddu ngànnaay xare, yonent bi moo ma tere ne ma sa contexte nanguwul xare. Walakin sabba anil maahi. Kon il faut savoir la contextualisation, il faut savoir la conceptualisation, il faut savoir la actualisation. Su ko defee xare bi du jeex, ndax xataa la takuna fitna la wax, wa qaatiluhum xataa la takuna fitna, dee leen xeex ak yéefar yi ak naafeq yi ba dindi gàllankoor yépp. Wa yakuna diinu lillah, ba nga xam ne ku bëgg a jaamu Yàlla doo am benn empêchement. Mbokk yi ñu ngi koy tudd léegi, xam nga jullit ñi wax dëgg Yàlla tubaab yi imposé nañ leen riba ak ger bañ mujj ko accepté, te li ci Yàlla wax kenn xamul nu mu toll. Ñépp a war a xeex ngir am ay banque islamique yoo xam ne day xeex riba ak ger. La Abdullah ibn Rawaha waxoon yahud yi ne leen, Yonent bi daf ko dégg benn dossier boo xam ne négociation bu mu defoon ak yahud yi ba am protocole yi ñu d'accord, mu dénk ko dossier bi. Yahud yi dem dajale seeni takkaay yi jigéen yi or bu baree bari boo xam ne mënoon na ci dund giirug dundam du ñàkk dara. Ñu ñëw jox ko ne ko lii daal dañ la ko jox ngir nga Nga may ñu léegi fan yi ñu waroon a am nga yokkal ñu ci, ndax tool boo xam ne Yonent bi dane woon mën ngeen ci daanaka sax ndongo daara yi moom daanaka seen kàddu dana xaw a jote fu nekk. Waaye biñ ko joxee alal yooyu, mu ne leen: yéen ñii, yéen banu Israël, yéen laa gën a bañ ci ñi Yàlla bind, waaye loolu du ma pousser mukk ci ma jeng ci seen kaw. Muhammad rek mën a yar. Yéen laa gën a bañ ci bindeef yi, mais ne benn acte bu noble du ma ko jëflanteeg yéen. Mais bu dee ger ak riba, ñun duñ ko lekk. Ñun njabootu Muhammad duñ lekk ger, duñ lekk riba. Yàlla di wax Muhammad ne ko: ñett a ngi nii, sama ko ñoom firi nañ ko: ar-rabbaniyun, al ahbar. Ñi ñuy tuddee nit Yàlla war nañ ci bàyyi xel. Ndax terewuñu nit ñi ger, terewuñu nit ñi riba, terewuñ leen it di dal ci kaw nitu Yàlla, di ko violenter verbalement. Lawlaa yanhaahum rabbaniyuuna wal ahbaaru an qawlihim lism wa aklihim suht labisa ma kaanu yasnaun, labisa ma kaanu ya'malun. Kon nag liggéey bu rëy la, te ku ci am wàll am nga ci wàll. Su ko defee nag, tout le monde cherche la vérité, mais la vérité est extrêmement complexe. Maanaam ñépp ne dëgg lañ bëgg, ku nekk di ko seet, waaye nag savants yi nee ñu dafa complexe, maanaam dafa nekk lu sew a sew loo xam ne boo koy seet il faut être minutieux, fokk nga def ndànk bu baax. Su ko defee dama ciy reetaan benn tubaab, moom nee na bi mu xamee dëgg da ko daal di jàpp xarit, ne ko yaay sama xarit, waaye bi mu ko mosee mu saf, mu naqari, mu daal di doyal, daal ne waaye moo ne moom kenn mënu ko fee jële. Quand c'est connu la vérité, c'en était une amie. Quand c'est compris, d'un ça dégoûté. Mais pourtant il est éternel. Kon nag kenn mënul am Yàlla te wëroo dëgg ba gis ko. Kenn mënul am Yàlla te boo gisee dëgg doo xareek sa bakkan ba bëggloo ko ko. Kenn mënul am Yàlla ci boo xareek sa bakkan ba bëggloo ko dëgg nga taxaw nag ngir xeexal dëgg. Kenn mënul am Yàlla te booy xeexal dëgg doo ànd ak tenkoñ teey, ndax Yàlla dafa saweer. Loo ko xeexal xeexal, soo juumee ca pénc ma lay dem ne la du noonu. Am daan def Muhammad alayhi salaatu wasalaam bis seen nga jàng alquran. Alquran li ko taxa mat a jàpp mooy jàngalekat bu mag bi muy suñ borom, mooy lim corrigé ba noppi. Yàlla buy jàngale, kullu bani adama xataa'un wa xayrul xataa'in at-tawwaabun. Yàlla buy jàngale danaan la defal, boo defee ba essayer mu corrigé la. Noonu lay def ak yonente yi. Moo tax alquran mooy alxataa'un at-tawwaabun, ñi nga xam ne Yàlla corrigé na seeni njuumte ba wane ne nii la. Loolu mooy alquran. Moo tax nag lu ñu war a dégg la, lu ñu war a jëfe la ci ñépp. Kilifa war na sopp alquran, njaboot war na sopp alquran, buur war na sopp alquran, baadoola war na sopp alquran, ndax kenn amul lu dul alquran. Ñaar rekk a am. Yàlla dafa tudd ñaari ruu: ruu biy dundal yaram ak ruu biy dundal ruu.
Ruu bi dundal yaram moom alquran mooy ruu bi koy dundal. Moo tax mu ne wa kasaalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala al iman yulqi ruuha ala man yashaau min ibadi liyunzira yawma talaq yawma hum barisun. Kon ñu jéggilu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di seede sunu kilifa Cheikh Abdul Xaadir, ku amoon fit la ci jaamu Yàlla, ku wéetaloon boroomam la, ku nekkoon xol bu sedd ci Seexul Xaadim. Te li ma gën a yéem ci moom mooy kamaalul yaqin, ku wóolu boroomam kóolute goo xam ne kenn mënu la ko misaal. Ñeme dee, ñeme dee, ñeme dee ba nga xamee ne mbégte la koy def. Amay Sëñ Njóogu dafa nekkoon ku jeex ci Sëñ Abdou Xaadir. Sëñ Abdou Xaadir daan ko wax naan Njóogu mi nga xam dafa jeex ci man. Waaye biñ ko tàggee Sëñ Abdou Xaadir, Sëñ Abdou Xaadir dafa bég, ndax mi ngi doon surveiller ruuxam, di surveiller ruuxam ba ni ko Yàlla jëlee, te gisul benn yoon bu mu fa kastaloo. Mu ne tubaarkal la, Njóogu amul benn jaar-jaar. Kon kooku moo tax Sëñ Tuubaa di wax: wa in saada al maqduru aw saaqaka al xada ila sayxi xaqin fi lxaqiqati baarixu fa xum fi hawaahu wattabix li muraadihi wa dax kulla ma min qablu kunta tusaami. Jullit ñi buñ déggoon dee, solution dee buñ ko déggoon rek am jàmm. Waaye léeg-léeg nga dem ci jàkka, imaam di xutba, da ngay mujj da nga koy yërëm sax, ndax su fa nit ñi jógee duñ liggéey, kenn ku ne da ngay toog di xaar dee. Lee tamsil dee ba mel na da nga am buur bu soxar boo xam ne daa yoru yatam rek di xaar kuñ rob rek mu dóor. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa a'adda lahum ajran karim. Kon bis bi gën a tedd ci ki gëm mooy bis bi muy dajeeg boroomam. Moo tax Sëñ Abdou Xaadir bi muy waaj ngir dajeeg boroomam, am ci nit Yàlla yi ñi ko yëg bëgg ñaanal ko Yàlla yokkal ko ab digam. Biñ fexee ba mu jot ci loola, ree jàpp ko. Mu leen yëg naa ko di xam naa ko bu baax, waaye li suñ borom tànn daf maa gënal. Kon wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.